Ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar, fekk la fii nga xamante ni tey moo di kër Modou. Naqar ak tiis bi nga xamante ni tey dal na ci kaw Parcelle, rawatina waa Parcelle. Ñu ngi leen nuyu.
Waaw, maa leen fay, di nuyu monde entier yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di wax ne tiis bi ñu ñoo ko bokk ñun ñëpp. Métti nañu trop parce que paa bi suñu paa la woon, njaboote ñun ñëpp. Wax dëgg Yàlla, xàmmewul kum jur ak kum jurul. Dañuy jógee làmb, bu ñëwee dugg ci kër gi, li muy njëkk a xool ndax yéen ndax lekk nañ wala dara ak yooyu loolu noonu la doon dundee ak ñun. Parce que du question de li mu jur Modou kase la, mais képp kuy mbër di takkatu ngemb di fréquenté ci kër gi, doomam nga. Li may wax, rawaan xam na ci dara. Ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla, nii dañ koy déranger nag. Yenn saa yi ñu nekk ci kaw di bëree, nekk néegu Modou di bëree, yenn saa yi Modou tegal ñu 1000 francs wala 500, ne maag rawaan kan moo ko ciy daan. Bruit boobu noonu dañuy mbëkkante ba bruit bi day aawu néegam ba day yuuxu ñan la ñooñu, buñ ne ko ñoom Modou la ak yooyu rek, après mu noppiwaat, parce que dañ leen war ne moom doomu mbër la jur, te boo juree doomu mbër da ngay am njabootu mbër. Wax dëgg Yàlla nag, loolu xam naa ko ci paa bi. Muñ na, bës na xolam, parce que dëkk ak mbër dafa metti. Ñun ñëpp fii la ñuy foowee, fii la ñuy fréquenté. Ñun ñëpp bi ñu nekkee tout tànk ba léegi fii la ñuy fréquenté. Boobu ñu ngi bëre mbapat, mais dañ koy déranger bu baax a baax a baax. Dañuy bëre, moo di bëre ñun ci néegam, mais lépp day aaw ci néegam moom. Wóor na Yàlla, billaahi, kii xam na li may wax.
Paa bu mën a muñ.
Mu mën a muñ nag moom mère bi Paa bu mën a muñ.
mën a muñ. Mën a njaboot Yar doomam si diine, yar leen si lislaam, yar leen si liggéey, gëm sa bopp.
Loolu laa xam ci moom.
Kër gi kaw ba suuf ñëpp ay dóor waar, ñëpp ay ku nekk kii mu ngi liggéey soudeur, kii mu ngi si làmb yi, kii mu ngi si mécanicien bi. Paa bi daal moom maanaam daal moom dafa nekk benn paa boo xam exemple la, maanaam daal dafa yar doomam, mais Yàlla mooy xañee, mooy maye, mais daal vainqueur dem na.
Vainqueur a ngi nii, te bu dul woon billaahi wallaahi, bu dul woon feebar bi ba nii xew-xew bu mu am ni nga ko gis muy doxal ay, musul bëgg ay doomam di ko doxal ay mission, mooy doxal ay mission, parce que jàmbaar la, vainqueur la, guerrier la.
Vainqueur dem na,
Mais feebar nag bu la duggee, bu la gañee rek, dina la yóbbu niveau boo xam ne nekkoo fa woon. Mais paa bi tollul foo xam ne nii day dox di lompoñ wala du mën a dox, mooy doxal ay mission ba nii bu doon dund dara jot ko, ay mission moo koy dox. Vainqueur la, guerrier la. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Amiin, amiin. Ñu ngi leen koy jaal tamit, di ko jaal waa Sénégal.
Seen loxo ñu ngi leen masawu, di masawu waa Parcelles 1 26. Dégg naa Balla Gaye ñëw na fi, geste bi rafet na. Boy Niang ñëw na fi, geste bi rafet la. Làmb ñoom ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi, na lépp di rafet saay su ne, ndax tey Modou waajuram bu góor dafa génn àdduna, Balla Gaye bokk kook moom, Boy Niang bokk kook moom, Sénégal ñëpp bokk kook ñoom. Comme daal li mooy wane ni àdduna ñu ñëpp benn lañ. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal, incha Allah.
Amiin, amiin.
Ci kaw ci kanam rek, incha Allah, Yàlla baax na.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw Tafa, ñu ngi leen nuyu rek comme ni ñu la nuyoo woon sànq. Yaakaar naa fekk la fii nga xamante ni moo di kër Modou Lo, naqar ak tiis boole ñu fi. Yaakaar naa mu doon loo xamante ne Sénégal la ko bokk, rawatina Parcelles. Dañu lay bàyyi rek nga nuyoog mbokk Sénégal.
Waaw, bu ñu waxee onze billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, di sant di gërëm suñu ñaar waajur, di santaat ñëpp, di jaalaat ñëpp suñu papa ji, parce que tey àdduna def lii moo fi nekk, demal maa ngi ñëw la. Te li ñuy ñaanal mbër rek lii nii, Yàlla nañ ko yéex a fayante. Xam nga, di ñaanal suñu papa ji fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Gis nañ tey teewaay bi, li mooy war, li mooy àdduna. Tey champion yi xam ne bëri na yow moom sax teg nañ fi seen tànk tey. Xam nga, di ko jaal moom, di ko jaal waa kër gi yëpp, di leen xam nga ñaanal fi leen seen papa féete woon, Yàlla na leen fa suñu borom féete. Xam nga, wax ji mënul bari ndax tey xam nga bisu naqar la te bisu sant Yàlla la tamit, ndax Yàlla moom lu mu def rek dafa gën. Dañuy santaat Yàlla bu baax rek, di ñaanal ñëpp, di jaal ñëpp suñu papa ji fi jógee, ndax ñoo ko bokk, suñu papa la ñun ñëpp. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Mu mel ni làmb ndey ak baay gi nga xamante nit ñi dañ naan bokkuñu ko, tey saa su ne yum lii bu xewee dañuy wan ne tey ñoo bokk ndey ak baay te benn lañu.
Waaw, lii day wane ne làmb moom tàkkusaan la rek, su jeexee rek jeex na. Bu jeexee ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, parce que tey bu ngeen bëree ba pare yéenay dem lante. Tey ñoom champion yi ñu bëreel yëpp waxante nañ lu ne, waxante nañ lu ne, mais tey gis nañ ñëw nañ jaale ko, bàyyi seen lépp ñëw taxaw ci bis bi. Ñun tamit amuñu lu dul lii, ñun ñoo bokk parcelle bi, Modou sunu mag la. Waaw, xam nga fi mu ñu féetee ñu ne dañ koy féetee foofu, moo tax waral ñu bàyyi suñu lépp ñëw teew taxaw lépp lu war si bis bi, ñu taxaw si ba bis bi jeex, ku nekk delluwaat sa kër, ndax tey lii rek nga ko mënal. Waaw, lii rek lañ ko mënal tey.
Ndax yaakaar naa nii la ko mënal kuy ànd ak nit ci bànneex, tey ba amee naqar lii mooy sa wareef nga ñëw bokk
Lii mooy sa wareef quoi. Tey lii mooy suñu wargar ñun ñëpp, muy mag mbër mu ndaw, mag bi muy mbër mu ndaw, képp koo xam ne sekk nga moom relation rek, tey bisam bii da ngay ñëw taxaw ko si, Parce que tey bisu bànneex yi mooy bisu làmb yeeg yooyu. Dañ ciy feeñ. Kon tey su amee naqar, dañoo war a bàyyi lépp tamit ñëw won ko ni ñun ñëpp ñu ngi si ginnaawam, ñu ngi koy soutenir, ñu ngi koy ñaanal.
Jërëjëf Tafa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Kontaan nañ ci yéen yéen tamit. Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin Tafa.
Jaajëf.
Jaajëf frère.
Gën a yàgg.
Waaw, jërëjëf mbokk yi, Tafa, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la nuyu, di la màggal. Tey ñu fekk la fi nga xamante ni moo di kër Modou Lo. Yaakaar naa li ñu fi dajale di naqar ak tiis, mu naqar loo xamante ne àddunaa ko bokk, rawatina doomu Parcelles yi. Dañ lay bàyyi rek nga nuyoog mbokk téléspectateur yi. Ñu ngi lay nuyu, Tafa.
Waaw, di wax auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur. Ñu ngi sant ñun ñëpp ñu fi teew tey. Ñu ngi koy jaal ñëpp rek, parce que tey ñun ñoo ko bokk, parce que tey àdduna.